Dafa am léeg-léeg lu may dégg sunu mbokk jigéen ñi di ko taasu ci xew yi. Léeg-léeg nga dégg ñu ne ku ko defati dina ko dégg. Nee nañ jeeg du siis, jeeg du soxor, ak yeneen ak yeneen yañ cey teg. Xëy na plateau bi moo ko laajul, moo tax mënuñu caa yegg. Waaye jeeg bi nga xamante ni siis na, soxor na, ba mënul bokk lekk sax ak njaboot gi nga xam ne moo ne ci kër gi.
Waaw, xam nga dangaa wax lu am solo. Ku ko defati na ko dégg. Jéeg du siis, jéeg du soxor. Waaye nag am na koo xam ne siis doo ko doon ak soxor.
Moom jeeg bi.
Waaw.
Très bien, bismillah.
Xam nga dala wax léegi nii mbir mbañ maa nga bàyyi sa mbañaxaan nga. Ak am solo.
Dëgg la.
Ndax nag bu njëkk dañ ni soxna, ñu ne sa mbokki ndey. Soxna, ñu ne sa mbokki baay. Soxna, ñu ne dëkk bu yàgg lool te jukkoom doy la. Soxna, ku tëyi mbokkam nga tësay mbokk. Loo ko ca fekk ba ko fa, loo ca gis muy sa sens. Ku bëgg a jur sa bopp, na nga takk sa mbokk. Waaye ku bëgg ñu posonale na nga takk sa mbokk. Ndax léeg-léeg la metti ca sa mbokk dong lay jóge. Waaye nag caslaay la nga dul xool. Ndax léeg-léeg boo bëggee jigéen, da ngay dem ba doo xool caslaay la. Waaye am na kër goo xam ne bis boo fa nuyoo, buñ la fayee, war nga xam ni fii war nga fee am soxna, waroo ko fee am.
Dëgg la.
Siis, soxor, mën a nettali. Am na ñoo xam ne seen jëkkër su waxtaane, seen jëkkër bu waxtaane yaayam ba pare, yow mii seen jabar, dana la laaj yow lan nga doon wax ak sa yaay. Barke Alxuraan.
Baadu sama genre gi dañoo mën a laaj.
Am na ñoo xam ne dañ naan sa yaay lu mu la doon wax. Sa rakk ji ñëw fii lu mu la doon wax.
Est-ce que te yoonam newu ci?
Te yoonam newu ci. Te jabar nag palaasam.
Dëgg la.
Doom palaasam. Sa digganteeg sa yaay palaasam. Nit nag bu toogee ba ñu koy dajale di ko këppi, doonatul nit, xawma lu mu doon. Ndax nag personnalité dafa bokk ci. Nga fekk ñëpp toog. Woo ma nga ne yaa Seyda dama laa soxla. Nga wax ak yaa Seyda ba pare nga dem. Boo ñëwoon di ma wax li nga waxanteeg yaa Seyda sax, du ma ko nangoo déglu.
Dëgg la.
Ndax fulla ji nga am ba woowu ma, am naa fayda ju doy ni ba bëgguma xam li ngeen di wax. Waaye loolu nag ku nitee ko xam. Ku nite doo nga xam loolu. Mais dafa am jigéen ñoo xam ne, wax dëgg Yàlla, man xawma ku leen yar.
Waaye daal Baa du sut nañ la lees.
xawma fu nu bokk. Ndax sut na ma lees nag.
Est-ce que
Ndax nag nekk ci kër di fa sëy, nga dem ba waa kër gi sooy ñëw ñëpp noppi. Yow boo ñëwee ci kër gi, bu ñu ñi dee waxtaan, yow boo ñëwee ñëpp noppi.
Te yaay jeeg bi ci biir.
Te yaay jeeg bi ci kër gi.
Ah, loolu ñaaw na.
Boo ñëwee rek kër gi noppi. Mbaa ñu changé débat. Mi ngi ñëw de. Da ngaa bëgg mbir ma dem ca mbedd mi. Loo yëg mu siiw.
Est-ce que
Ku la denc sekkireem wili paane wu ca mbedd ma. Am na ñoo xam ne dafa dem ci ba nunu fanaanoog seen jëkkër sax génn wax ko.
Laa ilaaha illallah, jeeg bu ñàkk sutura.
Am na ñoo xam ne nunu fanaanoog seen jëkkër génn wax ko. Te nag jigéen bu sangul jëkkëram sutura, kan moo ko koy sang?
Kenn xamu ko.
Jigéen dina ni yëlbët néeg, fekk jëkkëram nekk ci loo xam ne rafetul. Mu sang ko maraat sutura ngiri doomam.
Eh waay.
Wallahi asim am na de.
Baal tëjalaat ko buntu ba delloo
ko. Ndànk. Bari na ñoo xam ne ñu ngi fi fonk seen jabar koy téye ko seen téeméeri loxo. Sëpp la la ko bënn nga ca biir. Duñ la wax lépp. Ndax sutura gi ñu suturaal seen jëkkër.
Biir néegu sëy laaj sutura.
Wallaay. Waaye nag am na sëy yoo xam ne ma nga ca mbedd ma.
Mbaadu.
Sëy maa nga ca mbedd ma. Tey imam ba woo la. Bu ginnaaw suba chef de quartier ba woo la. Bu ginnaaw suba ñu ndiiraan la. Am na askan woo xam ne nag booy sëy ak ñoom dañuy xëy songu si la xeex. Man gis naa ko.
Mooy jeeg ji indi attroupement.
Gis naa ñoo xam ne dañuy sëy ci kër. Bis bu ñu waree joteeg yow, seen waa kër dañuy def engagement ñëw songu si la xeex.
Ah, loolu de métti na.
Wallahi gis naa.
Cey boobu jeeg.
Léegi nag yooyu boo ci demee ba yoro doom, yoro yor doom yi gimbi. Soo dee nit, il faut reculer pour le mieux sauter.
Dëgg la.
Nit dina bàyyi lu mu bëgg ngir dignité am.
Dëgg la.
Jigéen nag boo ko takkee ngir yokk sa bànneex ak bëgg sa ndey, coono gam doon daw, jam doon daj mu noppaliku. Ñu war koo defaral ndékki. Nga ñëw ba fitna woo nga yokkal ko sa yaay. Ah, baal mu dem nag.
Ah, dëgg dëgg.
Nga des ak Yàlla.
Dëgg dëgg.
Da cee gën. Waaye jigéen ñi nag, dëpp du wees.
Déedéet.
Defar laaj seen toogaay. Lu baax ñu ne yow. Te doom ju ne nag, ndeyam lay tiitaroo.
Waaw waaw.
Nit day tiitaroo ndeyam. Defaraat leen seen toogaay. Ngeen jàppale seen jëkkër yi. Jàppale seen rakku jëkkër yi. Parce que ki ñàkk tey, bu subaa mën naa am.
Dëgg la.
Àdduna yemul ci benn fan. Waaye am na ñoo xam ne, xam nga léeg-léeg kër, li yaa Seyda wax rek, kër dañuy mënante. Léeg-léeg nga yor, sa jëkkër yor njël li.
Bu fekkee sa jëkkër day ko gàtt xel nag te nga man ko, dépasse sa loxo lay jaar. Waaye bu fekkee ni sa jëkkër day ko am xel, dépasse da koy jox sa yaay. Ku am aye dem ci sa yaay ba kenn du xam ku joxe.
Dëgg la, kër dañ koy liggéey, dañ koy organiser.
Moo tax nag ku iñaane sa ndono sa deewin ñaaw.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee looy jëflanteeg sa rakk bu góor jox ko sa jabar, boo deewee du la doonu, ndax nag du la nawloo, sa njaboot tasaaroo te keneen ay yor sa jabar nag. Looy jëflanteeg sa rakk jox ko sa jabar, du la nawloo di. Looy jëflanteeg sa rakk, bu munta jaar ca moom, na jaar ci sa ndey, ndax lu waaye mën a nettali nettali du nettali doomam.
D'accord, waaye Baye, da nga wax mooy bu am solo te mi ngi toj kër yi nag. Jéeg bi nga xamante ni dafa nekk ak boroom këram, ñu baal ñu ci kàddu gi, waxtaan pour defar ñu tax a jóg. Fanaanoog boroom këram ba bés set jot, xëy mu war a jël dépense am, ñu ne ko demal ci sama yaay, mu jox la sa dépense. Waaw, loolu mi ngi toj réew mi de. Ah, naka la góor di fanaanoog soxnaam ba pare xëy na ko demal ci sama yaay mu jox la dépense? Am na jeeg ju ko nanguwul.
Waaw.
Ok.
Xam nga nag foofu dafa am sew-sew bu am. Bu fekkee yow ak sa jabar rek yéen a nekk ak sa yaay, sa yaay mën naa féetewoo lekk ak naan te kenn du ko yëg.
Waaw.
Sa jabar, sa dépense bu koy jaarale sa jabar. Waaye léeg-léeg ngeen nekk ñett ci kër, ñaar ñi mënuñu, mbaa la ñuy joxe du mat.
Loolu am na.
Léegi nag boo bañee frustration am, ndax jigéen lu mu ëppalee moroomu jigéenam rek da koy
wan ko ko. Dëgg la.
Da ngeen di bokk fi ngeen di jëlee yéen ñëpp, ndax lu matul sa ndey mottali ko.
Dëgg la, ñëpp tolloole.
Ñëpp tolloole.
Kenn du ne diwa joxe lii, diwa joxe lii.
Kenn du ci xam dara.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee ni nag carrément yow da ngaa xaw a foo, mbaa sa jabar man la ci baatin, mbaa mu man la ci leneen rek, lépp nga jaarale ko ci loxoom, bu sa kër tasee yaa ko tas.
Dëgg la.
Ndax jigéen lu mu ëppalee moroomu jigéenam rek da ko koy wan.
wan ko Dëgg la, macha Allah.
Loolu la mbir mi demee.